Waaw, macha Allah, beneen yoon mu mel ne barke di ub nañ ko ba pare, macha Allah. Waaw, di waaj rek dugg ci terrain bi comme rek d'habitude, comme ni ñu ko daan defee. Mu mel ne soxna Say Mbeng moo toog noonu. Waaw, association na taxawu ñu wéré di ci Yàlla rek tax. Téléphone 221 77 80 190 77 67. Pape Niang. Waaw, baax na. Waaw, macha Allah, noonu la demee daal. Xéewal yaa ngoogu, ndox yu sedd. Am woon kàttanu man cee boole boisson, waaye amoon noonu yéen a jë. Waaw, macha Allah. Kon soxna Say Mbeng, ñoo leen nuyu jëla siyaar. Mu mel ne jamono yi da ngaa demoon Dakar, wax dëgg Yàlla, malade yi xiifoon lool. Te nag Yàlla dogal nga ñëwaat nga. Mu mel ne daal bi nga ñëwee mer nga ñëwee, ndax daal li nga leen rigalal moom, ah, tabarkàlla. Ma doon laaj daal, maanaam tey moom xanaa mer nga ñëwee wala moom nu fa demee noonu daal? Asalaamaaleykum wa rahmatulah, soxna Say Mbeng.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, waa groupe Ànd Taxawu Ñu Wéradi bu Louga. Maa ngi leen ziar, dina wàcc seen wàcc. Waaw, comme ni mu daan demee rek, ndax malade mental kenn ku ne xam ne gën nañoo lekk, te ñu bu ñu leen jox ñu lekk rek, wax dëgg Yàlla, nañu war a lekk dëgg duñu lekk. Ñu nekkoon ci ay itte rek. Ay itte ak ay xeexoo rek mënut a ñàkk.
Macha Allah.
Moo taxoon fan yëpp ñu gëj a togg.
Ndeysaan, am na solo.
Di ñaan Yàlla mu rees ak jàmm rek.
Amiin yaa rabbi, amiin. Di ñaan Yàlla moo rees ak jàmm, comme ni ko soxna sa bisimilah, ñu ngi ziar al ko bool bi maañ, comme ni ko soxna Say Mbeng waxee, di ñaan Yàlla moo rees ak jàmm. Jëriñ kay añ léegi. Mamadou Sow sànq la fi jóge, macha Allah, sànq la fi jóge. Raxasal ko benn kudd boobu. Moom it xam naa ne ci préparation yi rek, ndax moom it suba daa bëgg a dem ca descente ba ca Ndakaaru, incha Allah. Moom Baye Mamadou Sow ba ca Thiès. Kon yal na ko Yàlla àggalal yéene ji. Waaw, mu mel ne nii amoon nañu yéene ji lool, waaye ni suba incha Allah rabbi sunu baay booy bu day jël rendez-vous fële ci hôpital Grand Louga, moom la ñuy war a yóbbu suba ci rendez-vous bi. Moo waral nag ñuy sunu ngànt, wax dëgg Yàlla, waaye am nañ ci yéene ja. Di ñaan Yàlla saa borom bi may leen wala may nu descente bu mucc ayib. Waaw, di nuyu bu baax a baax au passage Baye Pape Niang président, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, waaye di nuyu di ziar Baye As Mbaye Thiès, tons As borom Thiès moo aaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, waaye di ñaanal baax a baax Baye Wuri Ba, astafurlah, Baye Pata Sima. Waaw, Baye Wuri Ba, ñu ngi ko ñaanal jàmm ak tawfiix, gudd fan ko ànd ak wér-gu-yaram. Waaye Baye Pata Sima, ñu ngi koy ñaanal liberté totale nag, macha Allah, ci natt boobu suñu borom teggi ko, oyofal ko, te wax ne bu kenn wax ne daf maa metti, Yàlla lu mu def dalaa war a neex. Bu kenn wax daf maa naqari boog, da nga naan metti na ma, metti daal bu la neexee nga am ko ci.